Maman Koura, ñu la fekk ngay lett wenn xale, xam naa mën nga bu baax. Alors Maman Koura, gis nan daanaka duubaak léegi mu def 2 at Ousmane Sonko ak Diomaye di jiite ci bopp réew mi. Li nga gisaguñ ñu koy doxal, ban jàng nga ci am en tant que?
Waaw, xam nga ñun day amoon ci moom yaakaar rek. Ñun moom suñu xale yi ñoo ko faloon. Xam nga Ousmane, boo ko seetloo, xale yee ko fal, xale yi ñoo fal Ousmane. Ñu ànd ak xale yi rek, ñaan li xale yi bëgg rek, Yàlla def jàmm rek. Parce que xale yi suñ bëggee dara, te xale yi ñoo ñu yor pour ëllëg, suñ bëggee dara an foog ñu ànd ak ñoom ci liñ bëgg. Waaye Ousmane it, bu ko xale yi falee, dafa war a bàyyi xel xale yi. Mënu jox xale yëpp liggéey, mënu jox ndaw yëpp liggéey, waaye na dimbale ndaw yi, waajur yi nga xam ne ñoo yoree ndaw yi, te ndaw yi amaguñ doole, mu dimbale leen, wàññi dund bi mu waxoon. Parce que moom loolu doon xeex, da doon xeex pour dund bi seer bi, da doon xeex pour location yi. Man mi damaa loué. Waaw, sama jëkkër mu nga ne am na kër, waaye nag xam nga kër gu mag la, bu yàggee day fees, xam nga doo fi xaj, da ngay génn loué, te fay location dafa métti. Te moom da ko doon xeex si jamono Mati. Soo waxee mu ne Mati liggéeyut, dëkk bi métti na, dëkk bi métti na. Lépp loo xam ne Macky Sall mu ngi ko doon doxal nag, fu ne moom lay doxal. Ñun soxluñu ay jàpp ay nit, soxluñu fayantoo. Ñun liñ bëgg la mu waxoon na ci dellu. Nañu dimbale, Yàlla moo yor jàmm bi nag, waaye ana foog na nguur dañ ko yaakaar, parce que la nga yaakaaree nguur gi, nguur gi ñëw dimbale la, dimbale sa njaboot, dimbale réew mi. Ñun bu ñu mayul xaalis, mayuñu kër sax, na jéem a fexe si location ba mu wàññeeku, jéem a wàññi dund bi rek, dimbale nañu. Na wàññi courant bi, wàññi ndox mi, yëpp a seer. Tali bi yàqu na, tali baa ngi ne jaboot lañ, tali baa ngi ne yàqu na depuis daaw ba ren, tali bi nii la mel, mënu fexe ba baax, te jaboot lañ. Te fii lañ toog liggéey, amuñu xaalis pour jël salon, suñ buntu kër la ñuy toog di liggéey. Mu dimbale ñu, nañu dimbale, ah, nañu dimbale ngir Yàlla, mu dellu laaj ci li mu waxoon rek.
Alors démb gis nañ mu yëkkati kàddoom, nee na koppar gi ni jariñoo di franc CFA ay jafe-jafe lay jural Afrique ak lu ni mel, dañ ko war a changer, am suñu xaalis bopp, def nga dinañu may.
Waa léegi France dañ yàgg ak France, dañ yàgg ak France, yàgg jëflante ak France, te ñun ñaanuñ ko Yàlla. Tey bu ñu amoon tey problème, France mooy ñëw. Kon nag kon nañ def bu jag suñu diggante ak France. Suñu diggante ak France na mel ni cere ak laalo, na tax ba ndag ni cere ak laalo. Dañ yàgg ak France, bëgguñ nag ku ñu not, bëgguñ ku ñu not, bëgguñ ko xeeb suñ këru diine yi. Ñun amuñ dara lu du këru diine yi, parce que ñun dëkk bi buy am jàmm ba léegi këru diine ñoo si jàpp. Bu dul woon këru diine yi du baax, dégg nga. Waaye na bàyyi xelam si àdduna, fayantoo baaxul, tam bàyyi xelam si àdduna suñu diggante ak France, parce que ñun ñoo France nii lañ def. Tey bu ñu amee problème, France mooy ñëw. Na bàyyi xel suñu diggante ak France, na def bu jag suñu diggante ak France, suñu diggante ak réew yi, réew yëpp nag, parce que réew moo dem doomu Sénégal mu nga fa. Kon bu amee problème ak réew yi, ñun ñooy am problème. Malee ngi nii rek, barki Dembo Njaay rek suñ benn doom dee na si, muy sëtu Baay Ñas. Kon réew mi bu amee problème, ñun dañu am problème. Ñu ngi koy ñaanal nag mu am jàmm ak salaam, ndax jàmm ak salaam mooy lépp, waaye na bàyyi xelam si àdduna.
Alors pour jeexal, gis nañ fan yi turu mbedd yi nga xam ne ay tubaab lañ ko tudde woon ay jamono, ñu changé ko def ko sëñ Babacar Sy, sëriñ Mountakha, tout ça.
Waaw, loolu moo rafet na, parce que sëñ Babacar Sy liggéey na liggéey bu rafet. Buñ demee ba jël koñ boobu am kuñ ko tuddee woon te bokk si ñun, ñu tuddee ko sëñ Babacar, dañuy kontaan. Buñ tuddee Alaaji Maalik dañuy kontaan, buñ tuddee sëñ Touba dañuy kontaan, buñ tuddee Baay Ñas dañuy kontaan, parce que ñooñu seen baay ñoo fi nekkoon di xeex ba dina ji taxaw tey. Kon loolu rafetlu nañ loolu. Lu rafet la. Hôpital ñu tuddee ko Baye Niass, ñu tuddee ko sëñ Touba, lu rafet la. Loolu lu baax la. Bérébu liggéeyukaay ñu tuddee ko sëñ Touba, tuddee ko Alaaji Maalik, lu rafet la. Moo gën ñu tuddee ko koo xam ne nii ñun xamuñ ko tey, xamuñ ko suba. Waaw, lu ñu ñaan foofu jàmm day am. Waaw, rafet, jërëjëf. Waaw, merci beaucoup, jërëjëf.
Ibrahima, en tant que sénégalais, réew mi boobaak léegi mot 2 at Sonko ak Diomaye di doxal, ñii nee na metti na, ñii ni dina baax. Ban jàngat nga def ci ne ni doxal ci réew?
Ah, man de lu ma gis moom, dara doxagul moom. Ñoom ba léegi yéegatuñu, teguñu. Ñu ngi gis nag ñu ngi jàpp di jàpp di wax ñii ñoo lekk xaalis réew mi, ñii lekk ñoo lekk xaalis. Ñun nag aw ma si dara lu nga xam ne dama leer, parce que man nekkuma côté boobu. Man si côté liggéey mbalit laa nekk, si laay liggéey, si laay yëngu. Te si ñoom ñoo may fay si gouvernement bi, ministère lañ nekk, ñun moo ñuy fay. Ñun côté boobu lañ nekkee. Waaw, mais loolu noonu si affaire boobu noonu man moom mënu ma si sori, parce que sama xam-xam yeggul foofu si kii bi. Su fekkee mu ngi kii ay affaire yooyu, man moom gisuma dara lu ñu yëkkati rek teg nii ay affaire yooyu mu nekk lu ma leer. Bu ñuy campagne, seen campagne, man dama si apprécié woon bu baax, parce que lu ñu waxoon nañ koy defale, discours bi dafa jàlloon, dafa jaaroon yoon. Loolu moom man dama si kontaan woon. Mais fu mu toll nii ba nii, Gisuma si sama bopp aussi. Dafa métti trop sax, dafa métti trop, dafa métti. Ku la wax ak ku ko la waxul, surtout maanaam facture courant yi, facture courant yi, facture courant yi dafa cher. Ñun suñu kër 20 000, 25 000 lañ doon fay. Léegi facture courant 100 000. Su ma la gënoon facture bi nga gis 100 000, 200 000. Suñu compteur yóbbu nañ ko fii parce que compteur bi dafa amoon problème. Ñu fay 5000, ñu dem déclarer ji, ñoom ñëwuñ jël si ko. Bu ñëwee jël si ko, mu am 2, 3 mois, ñi ñëw jël si compteur bi, dañuy indil facture 300 xaw ma 60 90 000. 390 000 la ñuy indil. Te ñun buñ compteur bi moo am problème, ñun ñoo déclaré, ñoom ñëwuñ jël si ko ba mu am 3 mois, ñu door a nag ñëw jël si ko ba pare indil facture 300 000. Léegi suñu facture dellu si waat, fay nañu loolu, ñu dellu si waat, léegi facture 100 000 francs la ñuy indil, cent ku doon. Waaw, billaay wallaay taalaay. Te amul dara lu ñu yokk si matériel yi. Matériel yi ñu doon taal moom rek la ñuy taal. Suñu waxee réew bi neex na, non, dañuy wax lu leen neex rek. Xanaa seen côté, parce que foofu du ma si xuus. Man fu may xuus, si fu mu nekk laay xuus. Koo dajal nga laaj ko si mbedd bi, da lay wax réew bi def métti. Gisuma ku ma laaj wax ma réew bi méttiwul. Kii ba si kii toog, Ousseynou Diène mii toog, moom loolu lay wax. Te ñun ñëpp wootal nañ ko woon.
D'accord. Démb premier ministre nee na chef d'état africain yi dañoo war a takk seen fit, peut-être wut seen monnaie bopp, ñu am monnaie boo xam ne ñoo ko moom suñu bopp. Loolu ànd nga ci?
Ah, man daal ñoom suñu wax yooyu, li ñuy wax noonu, ay affaire yooyu, man daal yooyu moom du ma xam nga loo ko kiiwul, loo ko maîtriser wul, doo si mun a xuus fu sori. Mais fu ñu toll, tolluwaay jamono bi, ku xiif moom, ah, kaay añ rek la bëgg a lekk, kaay añ rek la bëgg a dégg. Billaay, ku xiif kaay añ rek. Mais lu ñuy wax ni ay affaire yooyu, man daal, ah, amatuma si yaakaar.
Alors mbedd yi nekkoon Dakar, ñu tuddee woon ko ay tubaab ay jamono, tey jii ñu soppi ko def ko ay Serigne Mountakha, tout ça, ban jàngat ci def?
Mbedd yi nekkoon Dakar ñu soppi ko, waaw.
Tey jii jox ko ay ñoo xam Sénégal lañ dëkk, tuddee leen ko.
Ñu tuddee leen seen tour sénégalais, ay affaire yi ñu changé ko, tuddee ko ay tour ñi nga xam ne ñoom ñoo si kii woon. Xam nga foofu kat encore soo si buggee xuus, dina am ñi nga xam ne dañ si critiquer, mais du tere man ma wax lu may wax. Ay changement yi mbedd yi, ay changement yi kii, am na lu ko gën a nekk prioritaire, waaye am na lu gën a nekk prioritaire dëkk bi, defar dëkk bi, taxawalal doomu réew mi, ñu leen di jox ay liggéey, ñu si am fu ñuy yeewoo, ñu am fu ñuy kii ji. Mais damaa gis ñoom buñ taxawee, yaakaar naa chômeur yi dañuy gën a yokk. Billaay wallaay taalaay, koo gis léegi ay grand place yi dañuy gën a yokk, surtout suñ koñ bi. Grand place yi, booy yi mu ngi ni fii la ñuy nekk ba 4 heures du matin. Soo ñëwoon fii 4 heures du matin, nga woo ma téléphone, ma jox la sama numéro, di nga fekk fi booy yi toog. Kon amuñ fu ñuy xëy. Ko am fu muy xëy du nekk fi ba 4 heures du matin bëgg a wuti ji liggéey. Amul fenn, amuñu. Billaay wallaay taalaay, dañuy gën a yokk grand place yi. Loolu moom man foofu rek laa am lu ma leen di wax. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Jërëjëf bokku.
Amadou Lay, ñu ngi la fekk Grand Yoff tey en tant que citoyen sénégalais. Boobaak léegi nguur gi ñu ngi doxal ci bopp réew mi, léegi mat 2 ans. Ban jàngat nga ci am ci ni ñu doxalee ak li nga gis ak réew mi?
Waaw, bon, loolu dinaa ci sawar a wax parce que depuis ñoom bi ñuy jëlee réew mi ba léegi, xëy na bon mi ngi dox ndànk-ndànk, munul gaaw nag parce que fi ñu ko fekk la, fi ñu ko fekk moo xaw a métti, parce que boo gisee changement am mooy métti waaye ko waraloon. Ñoom kay li ñu leen di ñaanal mooy ñu jéem a yokk góorgóorlu ba diggé yi ñu diggee woon Sénégalais yi, bu ñu mënul def lépp it ñu am lu ñu ci def ba keneen ku ñëw it mën a am loo mottali, parce que li àdduna moom noonu lay doxee, waaw.
Alors tey gis nañ démb premier ministre nee na dañoo war a góorgóorlu ñoom chef d'état africain yi changer monnaie bi. Est-ce que jàpp nga ni li dëgëral réew mi ak li dëgëral dëkk Afrique yi, monnaie ci la bokk, franc CFA bi nga xam ne?
Ab si loolu am na ci solo parce que gis nañu ay réew yoo xam ne bi ñu amee seen monnaie bopp ak léegi bientôt plus de 50 ans te ñu ngi doxal. Ma jox la exemple ku mel ni Mauritanie, monnaie boppam la yor te mu ngi doxal. Ku mel ne Gambie, pays bu ndaw la, dëkk bu ndaw, bi mu amee monnaie boppam ak léegi depuis Diawara mi ngi doxal. Te ñoom bokkoon na ci seen mbébét mooy changer monnaie. Loolu jarul woon sax ñu ciy xalaat ay ragal, parce que tant que ñu ngi wax ay waxi ragal rek, dafa mel ne ñoom naraguñ ko. Dëkk moom il faut nga am sa monnaie bopp pour nga mën a doxal.
Tàqali ko réew tugal yi solution la pour yow pour mën a développer?
Non, loolu moom du solution parce que comme ñoom lu ci ëpp ñoom ñoo ko yor. Boo yëgee avion ñoom la, boo yëgee oto ñoom la, boo fajoo ñoom la, boo tàqali koog ñoom day xaw a sooxe, waaw.
Da nga dem ak ñoom ci xel.
Waaw, da ngay dem ak ñoom ci xel.
Waaw, comme ñoom ni ñu ko préparé nii naan gagnant gagnant, lépp loo séq ak ñoom rek na nga ci gis sa bopp yow, loolu am na ci maanaa.
Fan yi gis nan yenn ci autorités yi changé mbedd yi nga xam ne ay tubaab lañ ko tudde woon daanaka depuis laata ñu am indépendance ba léegi, tudde ko ay turu sëriñ yu bàyyeekoo Sénégal, waa Touba, waa Thiénaba, waa Kaolack, waa Tivaouane, tout ça, loo ko jàng?
Loolu tamit objectif bu baax la, parce que réew boo demee ba war a moom sa bopp, dafa am ay tur yoo xam ne da nga ko war a soppi. Tur yooyu mooy wane na nag yow moom nga sa bopp. Boo ko soppeegul rek, day mel ne ñooñu ñoo la coloniser ba léegi. Da nga war a changer tur yooyu, parce que am na ñu baax ñu fi nekk, ñoom Sëñ Touba, ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tamit def nañ fi loo xam ne jar nañu tuddee leen ay tur. Ñooñu la ñu war a jël soppi loolu. Loolu dafa war a gaaw. Loolu waruñu si def tendeefal, loolu dafa war a gaaw. Tur yooyu waroon nañu soppeeku bu yàgg. Ay général de Gaulle, ay ñoo xam ne faatu nañu ba yàgg, kenn xamu leen. Ah, ñooñu war na la ñëw changer. Loolu moom war nañ ko changer bu yàgg quoi, moom sama gis-gis quoi. Loolu moom la lépp lu gars yi mën a def. Non si, surtout, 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 surtout. Waaw, loolu moom dañ ko war a dindi bu yàgg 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 yàgg. Ay Faidherbe bu ay nangam nangam, yooyu moom war na dañ quoi. Waaw, non, yooyu war na dañ. Ah, ay Demba, ay De Gaulle, nangam sangam sangam, yooyu moom war na dañ quoi. Non, tout, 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 lépp dafa war a dañ.
2 ans boobaak léegi Sonko ak Diomaye ñu ngi doxal. En tant que Sénégalais, ban jàng def ci taxaw?
Ah, métti na de, wax dëgg Yàlla métti na. Affaire yi dara doxul, dara doxul moom. Sentiruñ ko moom, 2 ans yi moom sentiruñ si dara, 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 dara. Maanaam gars yi ñu ngi ñaxtu ñaxtu bu métti laay, te loolu moom du yoon. Ñoom lu ñu waxoon ak li ñu def moom bokkul. Waaw, mais instant,
économique bi wala am bi wala dara
Non, instant bi kay moom si poos yi lépp, lépp a beng, lépp a vide. Waaw, instant yi moom lépp métti na moom, du si ba si dund bi métti na.
Ban taxawaay nga sàkku ci ñoom?
Ah, ñoom kay Yàlla di leen ñaanal rek, Yàlla may leen gudd fan ak wér-gu-yaram, mais tamit nañ gëstu askan bi quoi. Loolu lañ ñëpp di ñaan. Buñ gëstoo askan bi rek, nit yi gëstu leen, mais buñ gëstuwul askan bi rek, askan bi gaan am na loo xamante ne gaan temps bi dafa métti. Mënuñu déglu loo xamante ne gaan chaque jour, chaque xam nga ba léegi gisuñu loo xamante ne gaan tey dañ koy méttilu tamit. Non, dafa yàgg tamit, te ñoo leen votel, askan bi leen votel. Ñoom waxuñu woon loolu askan bi. Nit ki nag loo wax loolu ngay jëfee, mais bu ko andi sens contraire.
Démb Sonko nee na ñu xool monnaie bi ñu yor, war nañ koo changer. Chef d'État africain dañu war a am fit wut seen monnaie bopp. Monnaie bopp def ngeen solution.
Non, monnaie bone man.
Seen monnaie bopp.
Non, ñun amuñu, nañu bàyyil CFA bi rek. Nañu bàyyi, nañu ko bàyyil rek. Ah, mais dama xam ne yow amoo ngay yootulee. Balaa ngay yootu kay day fekk nga téye. Kuy nekk si taaba taaba kay jarul muy yootu beneen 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 di gën a métti réew mi. Ah. Ah, si moom lu mu gis noonu. Si moom xalaatam la wax. Ah, xaw ma xalaatu askan bi nag, sam bopp laa xam.
Am na mbedd yu nekkoon Dakar ay at yu bari boobaag la ñu changé ko, indi ko ay turu Sénégalais. Jàng nañ ba jàng.
Turu ay yenn genre mbedd.
François ay Togo ak Félix Faure, tout ça, ñëpp ay turu Sénégal.
Ah, mais loolu tamit, ah, loolu moom fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Waaw, loolu moom kenn mënu ci wax leneen leneen loo xamante ne mooy loolu. Waaw. Ah, lu baax la kay. Waaw, lu baax la moom. Waaw. Ah, di leen ñaax rek, Yàlla may leen gudd fan rek, ñu yoot, ñu xool nag gëstuwaat askan bi rek. Looloo jar a ñaan moom, mais du leneen. Ok.